Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di namoo, di titoro, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloo yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Nee naa leen Ndiaye Production day ñëw arène nationale le 25 janvier ci affiche bu neex, macha Allah, diggante njaxas gi ak nga xamante ni mooy jinne bu ndaw. Waaye combat spécial bi day dox ci diggante Brigal bu Ngor ak nga xamante ni mooy Double bu jagle doomu yëmbal bi. Am na yeneen combat préliminaire yoo xamante ni ay combat njarndéem la, ay combat yu neex la. Ku ne xam na ni Ndiaye bu duggee arène nationale, macha Allah, day yëngu. Foog naa Ndiaye Production moo la mujjoon tëgg bi passé. Tey nga war a ñëw sa diggante ak sa adversaire mu nga xamante ni mooy Double bu jagle. Waajtaay yi ni nga xam ne ni ngay ñëwee arène nationale, waaye li ci gën a doy waar moom, xaaral ba dugg ba ci biir. Maa ngi lay ziar.
Waaw, foofu ñu ngi delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di leen dalal jàmm rek, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, ñu ngi sant waa ahlu bayti rasul yëpp, di sant waa kër borom Touba, di sant waa Jàmmalaay, di sant waa kilifa Ñaseen, di sant ñëpp, di sant tamit autorité coutumière yi nekk Ngor, di jël nuyoo bi di ko teg ci imam ratib, imam Youssou Ndoye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te sax fi, incha Allah rabbi. Di gërëm fere yi aussi, maa ngi gërëm Ngor yëpp, ah, maa ngi gërëm Ngor yëpp, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bi ñu ñëwante mbokk internet yi ba pare, yéen a ngi waaj 19.
Waaw, ñu ngi waaj comme ni ñu daan waajee, ah, ni comme ni ñu daan waajee rek, mooy xam nga rek, xaar surtout incha Allah ñun ñu appliqué quoi, incha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw.
Nga bëri si.
Waaw, man samay kon combat yëpp seddaay la daanaka. Non, ñun miin nañ ko parce que ñun ñooy borom ñaari tefes, xam nga miin nañ seddaay quoi, comme seddaay yooyu noonu duñu jaaxal quoi. Moom koy laay xalaat, moom na nekk au top forme rek, ñëw incha Allah ñu jëflante quoi, bëri combat bu neex incha Allah.
Macha Allah, boo ñëwee arène nationale wane sa bopp, boo ñëwee arène nationale ci bëre, gis nga li nga xamante ne moom nga wujjee tegal waa Pikine muy lu tar. Tey nga dugg biir Yëmbal, lan moo?
Waaw, daanaka comme dama doon waaj jeexal Pikine, man ne xaama jaar Yëmbal rek, am lu mu fa raasaatu rek après de, waaw, mooy loolu quoi. Après ñu dem Parcelle wala desaat Yëmbal rek, mooy loolu. Mais comme que nag moom yor na micro bi di wax rek, bés booba su ma takkee li ma war a takk ba saamaa ngi jóg, ma daw daw romb ko dogale, li muy wax na si delluwaat rek, incha Allah rabbi. Góoroo góor maa man su ma tàllalee sama loxo ba ne ko jaaral fii, foofu lay jaar incha Allah. Ah, foofu lay jaar de.
Xale bi coriace na.
Waaw, mais waaw, xam nga bu micro yi tàkkee nga toog jàkkaarloo, xam nga rek caméra yi di wax, yomb naa ñeme quoi.
Mais dafa wane boppam arène nationale, da ñëw di bëri, di xeex si, di wane boppam.
Waaw, boobaa na ko jëfe rek, parce que dégg naa ko mu ne moom damay attaqué. Góor du ma yeb. Su ma takkee li may takk rek ba romb ko, bilaay góor du ma yeb. Te li ma waxoon yëpp dina si génnaat. Te leen rek laay bañ quoi, mooy buñ bëree combat buñ naan cim.
Loolu moom sañoo leen ko parce que yéen ñaan ñëpp ay mbër.
Te fu mu taxaw man naa ko fekk. Na taxaw rek, waaw, na taxaw rek. Moom Na taxaw rek, na taxaw rek, xaar mu incha Allah.
mi attaqué, fu mu taxaw di ko fa fekk.
Loolu rek laa koy ñaan ci combat bi.
Jouru làmb ji, arbitre bi sifflé, gis naa ci ëpp ci say combat pied gauche ngay jiital, moom tamit gaucher la. Lan moo la arrangé?
Man lépp arrangé na ma parce que ñun moom làmb moom lépp la ñu waajal, muy gauche muy droite, parce que équipe bi fii nii am na phénomène yëpp. Am na phénomène yëpp parce que ñun loolu sax duñ si faral di bàyyi xel. Ñun lu ñëw rek dañu bëri. Wax dëgg Yàlla, lu ñëw rek dañu bëri quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu xeexee ñu xeex rek, ma jaar mu jaaral ko fa ma daan jaarale ay moroom rek. Bu bëree tamit, comme que moom damaa umpale, yaakaar na ne moom mën ci bëri.
Xamula.
Ndax barki moom tubaab damaa umpale, daa umpale lu bëri sax. Sëñ Fallou xam ne damaa umpale.
Est-ce que du lim mën a bëree tax?
Waaw, mais xam nga ku naw sa bëre da ngaa fekk rek gisagoo ko la jommal, mais bés boobaa dina xam ne ab kakka moo la jàpp jënoo mag bañ yegg si.
Loolu lébu yee ma ko gën a xam.
Waaw, loolu après lébu yi, loolu code la, lébu yi xam nañ li ma la wax, incha Allah.
Mi ngi noonu, mais su ñëwee ci li nga xamante ni mooy xeex bi léegi, nga ne su ñëwee wane loolu tamit am nga xeex, mais dañoo gis adversaire am dernier combat am mu nekk ku mën a xeex, mu ñëw éliminer ko ci xeex, indil ko bëreem.
Waaw, di ko ñaanal ndamam loolu rek na ko jik, di encourager adversaire am boobu mu daan, mais bii du yooyu. Bilaay bii du yooyu.
Est-ce que yow yaa ko?
Umpale. Waaw, ba baax na. Bu làmb ja, ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yal na ko Yàlla may.
Ay la xëy la laa, loolu moom du ma ko nangu. Yaa ko ëpp doole.
Barki Sëñ Fallou. Nañ dem.
Xeex.
Waaw, nice. Moom li muy wax yëpp nice. Yow nañ ci yegg rek incha Allah. Billaay buñ ci yeggee loxo dar gémmiñ.
Le 25.
Côté yëpp nag, muy xeex muy bëre, lu mu woote rek ma fekk ko si incha Allah. Barki borom Touba.
Am na confiance.
Non, du affaire de confiance sax, gëm sa bopp rek. Moom daa waxee gëm-gëm, man ma waxee sama gëm-gëm rek. Bu boobaa ku dàq liggéey wala ku gën a daj ay coono si combat bi, yaa na ko suñu borom may ndam.
Combat spécial ngeen di bëre de, damay ragal ngeen naxante nii ñëw wor de.
Non, man du ma def loolu. Man samay combat gis ngeen, xam nga ne aw ma tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Bilaay walaay, mosuma reculer góor, mosuma reculer góor. Tout moom moom may reculer incha Allah, te neen day attaqué incha Allah. Yàlla na ko Yàlla may talax fekkee rek, bàyyi ko top forme nag. Bugguma après lamb jeex mu naan non damaa blessé woon fii wala damaa gaañu woon fii. Daan di top forme rek incha Allah, après ñu jëflante quoi. Bu boobaa dina xam ne góoroo góor maa man.
Lan moo koy daal?
Lamb bëre rek. Bu bëree daanu, bu xeexee daanu.
Double bu jagle.
Amul sens de.
Double bu jagle.
Billaay fi mu dal baaxul.
Doomu yëmbal.
Waaw, yow xeeru géej gi fii lañ ne. Billaay borom ñaari dëkk yi, borom ñaari tefes yaa ngi nii. Te moom nee na man maay biri dal.
Waaw.
Naa ko xamal ne soow tuur kenn du ko naan. Ba yegg.
Dugg na ci lum xamul de.
Waaw, bañ yegg si. Double bu jagle.
Général bu Malika bi dugg na ci lum xamul de.
Billaay boot bi wàccee leen loxoom ba ma jàkkaarloo yow dinaa xar sa kaw ay rab de yow. Bañ toll si rek comme da ngay naan biri del. Waaw, baax na, dinaa la xamal ne soow tuur kenn du ko naan.
Kenn du ko naan.
Ba yegg si rek incha Allah rabbi. Waaw, bañ yegg si rek incha Allah.
Ngeen di bëre combat spécial, mu nekk journée boo xam ne macha Allah, xale yi koy bëre rek bu ñu ñëwee, nee naa premier combat bi rek day tëj arène nationale. Ku ne xam na Ngor ni muy wuysee mooy arène nationale. Fan ngeen ci toll ci li nga xam ne mooy.
Waaye pour mobilisation, man du ma wax loo xam te ne du ma ko def, wax dëgg Yàlla. Instant yi nii maa ngi ci 10 bolok ak xeeb.
Déedéet, da ngaa gis vidéo Double bu jagle.
Barki borom Touba, xulil gars yi ma ko envoyé lien bi démb. Di ma expliquer, man aw ma jotam sax pour di ko si tànn, parce que man damaa ñëw jàpp ne dama koy sëlmoo rek avancé, wax dëgg Yàlla. Bilaay walaay, Yàlla xam ne tëdduma sax bay xalaat wala di non, néew ma si yooyu noonu sax, côté boobu néew ma fa. Double bu jagle waajal loo mën dama ne loo mën a def rek waajal yow.
Nee na pare na de.
Ah mais baax na, mais loolu la ñuy ñaan, loolu lañ koy ñaanal tamit mu pare quoi. Parce que man bëgguma xam nga rek bëre genn gu màgget wala genn gu blessé quoi, wax dëgg Yàlla. Man dama bëgg combat jar dem, parce que samay combat yëpp noonu la demee. Barki alxuraan, man su ma bëree ba te xam nga rek joxewu ma sax du ma am lu ma neex.
Te amateur yi dañoo war a kontaan.
Waaw, incha Allah, te dinañ kontaan, ñoom ñëpp dinañ kontaan. Bilaay walaay.
Nga ne lan?
Non, combat bi nii suñ combat la, ñoo ko gën a bëgg foofu, barke Serigne Touba.
Yaa ngi tooñ de.
Nga ni?
Gaynde gu lan nga?
Non, saa du ko may dara, barke Serigne Touba, gaynde gu màggat la nga am lan.
Double bu jagle.
Barke Serigne Touba, du ci dara, non, du ci dara, ñoo gën a nekk xale, ñoo gën a pare, ñoo gën a bëgg combat bi.
Saa mi ngi kontaan.
Kan la? Kii biir dama kaa wóolu, kii dama kaa wóolu de, barke Serigne Touba.
Le 25.
Le 25 incha Allah dañ koy def.
Seen digganteeg waa Yëmbal.
Barke Serigne Touba, incha Allah bu neexee Yàlla dañ koy def. Lu ko neex.
Diop de naa ni ngemam, barke borom Touba, ñoom ñëpp xañ nañ ci de, barke alxuraan, tàkkusaan boobu noonu ñoom ñëpp xañ nañ ci. Armée naa ni ngembam, Diop de naa ni ngembam, général Malika naa ni ngembam, ak keneen ku bëgg naa ni ngembam, ñoom ñëpp xañ nañ ci, barke alxuraan.
Ci tàkkusaan bi.
Tëll gi day wasa ba ñegg si. Nañ ñëw rek.
Mais est-ce que génn ci Double bu jagle yomb na ba pare balaa ngeen di dugg ci ñeenti ngemb yooyu?
Loolu du fee, bilaay, loolu du fee, loolu du fee, loolu benn solution la rek, après mooy loolu. Te dañ koy trouver vite fait kay incha Allah. Yow baat bu sifflé yow xulil su ma ko daanul bu ma jëlaat interview bul wax si man, barke borom Touba, loolu moom maa la ko promettre man.
Man daal le 25 man jaaxal na.
Benn jooy la incha Allah, benn jooy la. Waaw, Double bu jagle.
Yombal nga ko de.
Benn jooy la, barke Serigne Touba, loolu du kaa, loolu du feetax incha Allah.
Ndiaye production, comme niñ koy waxee léegi, heure bu duggee arène nationale nee naa la ñu ne ñan la tëgg, mais bu duggee ci arène nationale bi da koy tëj ràpp. Ku ne xam ne ni combat spécial bi day dox ci Bourguel bu Ngor ak nga xamante ni mooy Double bu jagle. Mobilisation fi ñu toll xam nañ ko ci waa Ngor, li nga xamante ni mooy bëre mooy xeex, nee nga bu taxawee nga ñëw, bu demee nga ñëw, bu dawee.
Du Double Jagle buñ bëree ba pare dina ma tam dëmm de.
Double bu jagle.
Buñ bëree ba pare dina ma tam dëmm de, loolu moom leer na ma, parce que du ma ko may dara te ñaanu moo koy dara it, te su ma ko jekkooy du ma ko baal, bu ma jokkee bu ma may dara, loolu moom maa la ko wax fii. Su ma ko jekkooyee na blessé de.
Moom Double bu
Naa ko daan ba damm ko, waaw.
Ñeme nga ko de.
Naa ko daan ba damm ko, lii moom maa la ko wax.
Ñeme nga ko
Ah, moom mooy yor laa meñam di wax rek. Te li ko si dugal nag génne ko si.
Li ko dugal ci làmb ji.
Waaw, yow libu baa ko oyee si jure wala oo ko si ay kaañu reyante daal la nax sa bopp rek di woo naa naar si guxam soow. Waaw, mais ñun ci tefes yi lañ màggee, yaroo màggee fi, xam nga rek à bas âge dañoo xeex, dañoo bëri. Kon bu ñëwee tey woo ma si loolu noonu tey satisfaction la, na ñëw rek.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Kon daal mën nañ xaar Briguel ñëwaat ci saison bi ak yeneen affiche. Parce que combat bi déclenchement la de.
Yow Double bu Jagle du fee, bilaay du fee. Kon de déclenché nañ bu yàgg kon, bilaay walaay. Daa am nu mu demee rek moo tax mu demee nii mu demee nii, mais li si kanam raw li bët.
Mais nu mu demee?
Nañu Yàlla may talax fekkee rek. Yow Double bu Jagle yow.
Nan la demee?
Le 25 nga taxaw xaar ma kese. Bu dee da ngay attaqué, maa ngi lay xaar, mais boo si def daanu.
Bu attaqué daanu.
Amoo sens.
Bu xaaree daanu.
Non, le 25 du jour sens am.
Bu bëree.
Bu bëree daanu, bu xeexee daanu, lu mu def daanu. Moom na ñëw rek, na ñëw rek pour tëdd.
Da ngay sot.
Saa day xaar.
Bu lekk avance nga ni day xaar.
Kan kii?
Jagle.
Double Jagle. Double Jagle nan la mën a def ba daan wala xamoo ñu day bandi bandi du bandi de. Dañuy bëgg a jaay ay mbëru mbabat. Kii ay mbëru mbabat lay kontaakal te moom mbëru mbabat la, fu ne la bëre. Xam nga ñun dañoo ŋaamuwul de, xam nga dañoo dal, ñun jëf lañ xam. Ay bandi ngay waxal de. Kii mooy RTS bu Ngora. Gars yi dañuy daw avance bi rek dañ ma jël wala boog.
Dama lay seet si ñu waxtaanee.
Voilà, may malaaka mawti wa.
Waaw, gis nga daal gars yi, man daal first li ma lay wax daal muy noonu. Moom daal incha Allah na dëggal boppam quoi, ñu may amateur yi lamb ju neex. Incha Allah lamb ju neex. Waaw, lamb ju neex daal incha Allah, parce que man bëgguma combat bu yomb wala bu nooy quoi. Na doon combat, xam nga rek, kaa ñu rayante quoi. Wax dëgg Yàlla, combat kaa ñu rayante quoi, bilaay wala.
Macha Allah.
Waaw, mooy loolu. Le 25 di si oowaat waa Ngor gi yëpp, di tubaab bi dana wala mi fi tubaab de loo ki door. Ñun dañ manewul yenn côté ay wax dagg sa yaram, mais mooy loolu, nañu xaar ñu ñëw. Kii dañ ko war a dégg si làmb parce que champion la, mais amaan nu mu demee la. Ñun duñu ay nit yi waxkat, jëf lañ gën a mën quoi. Te le 25 gars yi nañu xaar, mooy loolu.
Non mais dëgg la, parce que booy yëpp xam nañ ni mu demee quoi. Barke Sëñ Tuubaa, booy yëpp xam nañ, parce que xam nga rek mooy loolu quoi. Wax dëgg Yàlla, ti fii Ngor duñ topp cuune, ti Ngor dañoo mën a sot picc sax bu doon génn dem arène nationale, gars yi dañu génn topp ko quoi. Wax dëgg Yàlla, ti di sant Yàlla tamit côté boobu noonu quoi, di encourager encore une fois Feugeula bu Ngor ci défaite bi mu jógee quoi. Du ak yaafusam moo tax mu daanu, wa bëri na, wane na jàmbar ba suñu borom dogal li mu dogal quoi. Di ko encourager parce que li ñuy wax sax duñ ko wax si maay quoi, mais xam nga moom mu ngi si waat nii, moom mu ngi si waat, xam na li ko war quoi. Waaye di ñaanal staffam yëpp. Waaw, ñu ngi woo waa Ngor, ñu ngi woo fukki penc ak ñaar yëpp, ñu ngi leen woo. 121 tund lébu yëpp ñu ngi leen woo quoi. Di woo waa Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Travo, di woo waa Tëngéej, waa Déen, waa Déeni Biram Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo quoi. Di woo waa Fatick, waa Ñoojoor, ñëpp ñu ngi leen woo quoi. Di woo waa Mairie, gars yëpp ñu ngi leen woo quoi. Ñu ngi woo kulluxum parce que bu ñu limee rek juum. Di woowaat encore une fois autorité Ngor yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, parce que bi combat bi, xam nga rek lamb ji ni mu demee la, délai bi gàtt na, xam nga rek ti bi am na nu mu demee quoi. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi siy jàpp quoi, mais nañ si gën a jàpp. Di oowaat bu baax Alsane Okola mu jàpp si baax, xam nga Salfal Sal Baba ñu ngi koy woo bu baax. Avant tout balaa ñëwoon woo jëmm yooyu noonu sax, malgré dinañ ci jàpp bu baax a baax. Di oo monsieur le maire aussi, Mama Gueye Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Ati Lion Noir quoi, ñu ngi koy woo. Di woo waa Corniche bi yëpp, restaurant yi nekk si Corniche bi yëpp, bu ñu limee rek dañuy juum quoi. Xam nga di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Di woo Baye Boris aussi, xam nga ñu ñëw jàpp si combat yi quoi, parce que xam nga rek ñun doomu Ngor ñoo xewle, te bu ñu xewlee rek ñoom yàgg nañ see jàpp, nañ si gën a jàpp daal. Ñu ngi leen tàllal suñuy loxo, di leen daggaan quoi, di leen ñaan incha Allah loolu.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la affiche bu am solo pour combat spécial bi dox ci diggante Double bu Jagle ak ki nga xamante ne mooy Briguel bu Ngor. Nee naa la le 25 janvier lay am fële ci arène nationale. Ndiaye Production moo tëgg loolu. Jërë ngeen jëf.